Waa ji ngeen seen nag dafa doon dem hôpital, mais bi mu dajeeg booy bi dafa daal di yërëm booy bi ci changé quoi. Yéen seen ci la koy laajee booy bi lan moo la dal. Booy bi di ko expliqué: man dama am feebar bu garaaw te sama papa yorut, sama yaay yorut quoi. Yéen seen ci loolu la koy booy bi expliqué nii. Moom nag danaan ko man mi maa la gën a métti la feebar foofu nag, yéen seen nii. Mais changé nag ci la ko li nga xam si moo di papa jee waxal loo xam si ni dinañu mën a dimbali quoi. Yéen seen nii. Mais changé li nga xam ne moo di booy bi ci la commencé wax ak grand bi naan ko fekkee yor nga xaalis, boo ma mënee dimbali nga dimbali ma, parce que damaa feebar feebar bu métti quoi. Yéen seen nii. Mais changé nag waa ji la doon xoolee photo bi, mais waa ji dafa mujjee daal di dimbale gars yi quoi. Yéen seen nii. Mais changé nag li nga xam si moo di grand bi police moo ko jàppoon, mu am feebar nag, ñu andi woon ko ci hôpital doon ko faj. Mais changé bi dafay mujj tene. Mais changé nag ci la li nga xam si moo di police bi ñëwee daal di xotti photo bi mu yoroon, te changé loolu noonu dafa mer trop, ndax photo bi photo yaay jabar ji la ak doom ji quoi. Ci changé nag ci la meree ci loolu trop. Ci la doom ji ñëwee nag di waxtaan ak moom naan ko papa, mënoo feebar ba pare di mer quoi, da ngay calme rek ba wér, lépp dina jeex incha Allah. Ci changé nag ci la ko paay bi ne man lan moo tax mu fekk ma fii nii di commencé jël li am si moo di sama photo di ko xotti, te loolu noonu bokkul ci contrat bi quoi. Yéen seen nii. Mais gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partagé, te ngeen dem sama chaîne YouTube. Vidéo yi nii partie 2 bi dinaa ko dugal sama chaîne YouTube, dem leen ngeen abonné foofu noonu, xaar ma dugal leen fa partie 2 bi. Sama gars yi, ci booy bi nag ci changé ci la jële li nga xam si moo di photo bi, daal di koy commencé li nga xam si moo di daal di taqalewaat quoi, comme ça bëgg a xool li nga xam si moo di yaayam, parce que moom yaay ji dafa décédé quoi, baay bi rek moo fi des, baay bi dafa feebar, yéen seen ni. Mais changé nag ci la ko li nga xam si moo di papa ji naan ko jëmala góorgóorlu rek, xam naa ni man damay décédé quoi, jëmala nga góorgóorlu liggéey sa rêve quoi. Yéen seen ni. Mais saa nag ci la ko booy waxee naan ko papa, dinaa def lépp lu ma man ba génn la ci situation yi nga nekk quoi, te dinaa def le tout ba nga génn ci prison bi. Ci la papa ji jëlee loxo mi nag commencé kaa raay, mais ci naan ko man est-ce que gëm naa ni man du ma dundaat quoi. Yéen seen ni. Ci la ko waxee ni man gëm naa ni man du ma dundaat, yaakaar naa fii laay jaaree daal di décédé quoi. Ci la ko boobee di waxee nag naan ko papa, bul wax loolu, xamoo lan lay Yàlla di dogal quoi. Yéen seen ni. Mais gars yi, abonné leen ngeen aimé, dem sama chaîne YouTube ngeen abonné wu foofu noonu. Ci la ko boobi ne waxee nag gëmal Yàlla, fii doo décider, bul tiit, di nga wér incha Allah. Ci la ko boobi ne nag papa ji waxee ni yow xam naa ni sama doom yëpp yow yaa ci gën a baax quoi. Ci la commencé papa ji commencé nekk foon di kontaan, commencé waxtaan ak boobi ci li nga xam ne mooy bi ibil na ko kanam di waxtaan ak moom naan ko incha Allah fii di nga fi jógee, ndax fii du sa place quoi. Yéen seen ni. Mais saa nag booy bi ci la ñëwee indi fii nii benn lettre médecin bi naan ko sama papa laay seet quoi. Yéen ngi seen ni. Mais ci nga xam ni moo di ñi yor doom bi nag fi leen ñëwee di waxtaan ak médecin bi naan ko kii nii dafa feebar feebar bu métti, te feebar bi lan bëgg mu daj ci changé quoi. Gars yi, militaire bi ngeen gis nag dafa soupçonné benn grand, mais bi mu soupçonné grand xam naa ne grand dafa yor fetal. Ci la demee ba koy waaj a tiir rek, grand bi daal di koy rey quoi. Yéen ngi seen ni.